Matin, mais kooku jëkkëram moo bon, mais du moom.
Léegi moom dafa
Waaw, moom laa wax nag.
Te muñ am na ci góor, am na ci jigéen.
léegi nag daf
Voilà, loolu laa doon wax sànq.
Ok.
lay dafa suma juum daf lay faire comprendre que ne
Jubóo nañu.
Mhm.
koo xamante ni mi ngi bay waaram ci côté boobu, moom waxul kooku.
Mhm.
Moom waxul kooku, moom maa ne suma juumul foofu lay waxee.
Wallaahi dafay am. Mhm. Parce que
Effectivement.
Moom mi ngi waxee ci koo xamante ni tey jii nii bu jëkkëram ñu wàccee sërëg ci set la koy fekkee.
mhm. Mhm.
Waañ ba ma nga mel ne zënzala du.
Xam nga ki ma lay wax nii, xam nga dafa am sànq ku ma woo ci yoon bi. Ñaar lañu ci seen kër, aawa la ak ñaareel, ñoo bokk benn kër gi ñuy sëy.
Macha Allah.
Mais seen jëkkër mi ngi dund ak ñoom loo xamante ne tey jii, te pourtant nanguwuñu jëkkëram la, mais koo xamante ne yow di nga wat sa jëkkër, sangu ko, raxasal ko ay tànkam, toggal ko lu neex, fu muy tëdd mu wóor na ne la fii dama koo defar ba mu baax, dara bu set lay tëdd. Mais kooku jëkkëram lan la war a mën a namm? C'est parce que jëkkëram dafa bon.
Warul na ma dara. Effectivement, loolu d'accord naa.
Loolu la.
Macha Allah.
Mais Thiat, boo ma ko permettre rek, ma laaj ko benn question bi nga xamante ne am na si reportage bi ñu ci def après, incha Allah xam naa ne dinañ ko dugal.
Bien sûr.
Ok.
Mooy góor bi nga xamante ne dafa jonge. Bii ko si jonge góor la ñuy waxtaanee, di defal lépp jabaram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lu ne lu ne.
Mhm.
Bañ naan ko dafa ñàkk fayda et que et tout, mais jabar ji respecté wul jëkkër ji.
Aha.
Te pourtant auparavant ba muy soog a sëy, jëkkër ji da ko doon tegal ba di jaay kilifteef.
Mhm. Mhm.
Boobu da ko doon natt. Mu jàpp ne kat ku yaru la, ku am kilifa la.
Mhm.
Mu commencé changer, di ko toppatoo, di indi humour, di waxtaan, di kaf, di fodire, di ko jàppale en tant que góor pour juste ñu nekk ay xarit.
Mhm. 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 Mhm.
Mu jàpp ne jëkkër ji da koo bëgg ba dof.
Mhm.
Jëkkër ji dootu mënu koo bàyyi, mënu takk keneen.
Mënu koo bàyyi.
Mhm.
Ba jëkkër ji am ci déception bu rëy parce que jabar ji faaleetu ko.
Mhm.
Yaa booy, loolu aussi beneen situation la.
Ok. Non, xam nga lan mooy xam nga dañ naan boo defee li la war am li la war. Youssou Ndour way na ko. Boo deful li la war nan ngay def?
Bien sûr.
Nee naa yées ne yaat ña yasar.
Danga naan nuus ne yàcc ne yasar.
Kenn ku ci nekk da ngay mottali sa moroom.
Mhm, mhm,
Muy góor muy jigéen. Yow muy jigéen defal li la war. Moom bu ko deful moom la.
mhm,
Mais man bëgguma jigéen ju yor jëkkëram di ko ñàkkal xorom mbaa di ko ñàkkal fayda. Bëgguma loolu.
mhm,
Mais nag yow mi ji góor aussi, jëlal sa jabar nga teg place. Kenn ku ci nekk jox sa moroom cër, loolu mooy neexal sëy bi.
Macha Allah, day lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la.
mhm,
Du ñu fàtte benn yoon di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan via Facebook ak YouTube bu Sénégal 7.
mhm,
Merci de nous avoir suivi. Seeni réaction ñu ngi koy gis bu baax. Jeez Jeez ñu ngi koy nuyu.
Mm.
Abdoul Kamal ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi fële ca YouTube ak Facebook.
mhm, mhm,
Yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaanee. Beneen reportage bi mu jëlee ñu précipité pour waxtaanee ji ko laataa ñuy ndax képp émission bi, parce que lu am solo la te war nañ koo bàyyi xel.
mhm.
Alors Abdou, bu baaxee vite fait ñu ñëw ba bala ñuy tëjee li nga xamante ni mooy sunu thème bi ñuy tëjee tey, muy jigéen dafa war a jonge pour maîtriser son homme. C'est une question wala c'est une affirmation?
Mm.
Kenn ku ci nekk am na lu mu ci war a mën a xalaat. Bu baaxee ñu dem te ñëwaat à tout à l'heure.
Commencé di wàcc heure bu ko neex, di def lu ko neex, di ma jaay réew, may wax ak moom du ma faale. Instant yi nag dañ tas, instant yi moom sëyatuñ, mais man instant bi dama. Asalaamaaleykum waa Sénégal 7, maa leen di ziar, di leen nuyu. Bon, man nag sama problème mooy man dama amoon soxna. Bi ma amee soxna nag, soxna si moom franchement lépp loo xam ne toppatoo la daan naa ko def. Lépp li nga xam ne ni naan jonge la ci góor, man dama doon def sax ba def lu romb lool, ndax des fois dama doon teel a wàcc sax. Su ma teelee wàcc te moom wàccagul, damay dem boyal ànd bi, defar cuuraay ak yeneen yoo xam ne ci kër gi war nañ ko defar, ma defar ko. Dem nañ ba sax ba sama propre yaay si boppam sax dama mere woon ci loolu, doon ma ci wax lu nekk. Mais man dama bëggoon, dama bëgg sama jabar ba nekk di ko toppatoo façon toppatoo, parce que jàpp naa ne loolu c'est normal. Léegi ci biir loolu noonu nag, moom mu commencé changer, commencé di wàcc heure bu ko neex, di def lu ko neex, di ma jaay réew, may wax ak moom du ma faale. Instant yi nag dañ tas, instant yi moom sëyatuñ, mais man instant bi dama bëgg récupérer sama jabar. Mais sama problème mooy soxna si moom réew na réewande boo xam ne doy na waar, jéggi na dayoo. Mu bëggoon nag ku ma ci dimbali.
Macha Allah, day lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla fii rek la ñu am boulevard du net pour di ko fi waxtaanee.
Mhm.
Ñu koy waxtaanee ñun tamit, donte duñu ay expert, waaye Yàlla dimbali nañu ba dinañuy feggoo ñoom ñu mel ne aji ajaratu Jooda Mbaye ak Maane ba mu professionnel mi, Yàlla na ko suñu borom lafal cat.
Amiin.
Amiin.
Alors Maane, muy lu am solo li nga wax, dafa nekk lu réel te ça existe.
Mhm.
Dama lay bàyyi nga développer rek laataa kenn ku ci ne di ci joxe sa point de vue.
Voilà, anticipé woon naa ko laata reportage bi ñëw, ma laaj ko yaabooy, ma
Mhm.
Mhm.
bàyyi la rek nga déglu après li nga déglu nii nii, ban jàngat nga ci am?
Mhm.
Parce que dafa bëri tamit ci suñu réewum Sénégal jamono ji, jigéen ñi dañoo gaaw a beew, gaaw a yëg seen bopp.
Mhm.
Waaw, jigéen bew waru ko. Gis nga jigéen ci boppam, xam nga lan moo ko war? Sëy rek ba dee. Loolu moo war jigéen ñépp nag. Gis nga góor bu melee na mu war a mel, war naa mën a am jabar ju baax ju ko soutenir, ju ko téye nag ak téeméeri loxo. Mais ban góor la ñuy téye? Sànq maa ngi la koy wax, gis naa ci koo xamante ne dane man du ma neexal sama jabar, man du ma neexal jigéen. Te pourtant bu gisee jigéen ci mbedd mi da koy raamal. Kon kooku du góor gu responsable.
Ñooñu xale yi ndaw yi ñooy doon seen seytaan.
Merci. Sikki ay sikki moom la ñuy buddi ci àll bi. Ci dara Lekk xaalisam.
Ba pare lekk seen xaalis.
Te duñ ko nopp.
Ci duñ la nopp. Di nga waaxu ba say tëstan gën a ondile te du dara. Mais loolu mën naa ñàkk. Mais jigéen ci boppam kii dafa bëgg jabaram.
Ndeysaan, nee na ñu jàppale ko.
Jabaram Ah.
Na ba pare sax dafa def message appel na ñu jàppale ko mu récupérer jabaram.
Waaw, mais bëgg na jabaram, nekk jabaram jàppale moom tamit. Comme li may wax rek, say communication la. Nañuy kaf ak jigéen ñi, di reek ñoom, di tooñanteeg ñoom, dafay am solo. Mais caat bébé, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp.
Jégal tuuti micro bi.
Moom la fi Yàlla wàcc ne mooy gën ñëpp ba abadan. Mais kooku da daan tungóob jabaram, di sangondoo ak jabaram, di kaf ak jabaram, di reek jabaram. Mais yow boo ne da nga nar a doon góor ba pare di jaay sa jabar personnalité, wala nga doon jigéen di jaay sa jëkkër personnalité, mais boobu sëy du dem.
Dafa mel ne sax nag ñi mën a kott amuñu mbaam.
Waaw.
Dafa ci am ñoo xamante ni parfois du ñu mérito ki ñu yore. Mais bala ñu koy comprendre day trop tard.
Merci. Merci.
Parce que kii nga xamante ni bëgg na jabaram lool, sunu borom Yàlla na ko dajale ki nga xamante ni moom mooy doon soxnaam vrai. Bu leen Yàlla mënee jubóole it ñu juboo. Man de sama point de vue la, parce que tamit am na ci yenn comportement yoo xamante ni nit ki bu ko amee di nga defar ba sonn. Mais dadul yow yaa ko war a moom pour mën koo yar.
Jikko.
Daf ci am keneen koo xamante ni mu dafa war a dugg ci ay loxoom pour mu war a correct. Parce que peut-être yow amour bi nga ko bëgg mën na la empêcher ba ni nga ko war a yaree ba mu mën a jariñu ci àddunaam du ko jariñoo.
Caat, man am na kuñ ma ciy nettali koo xamante ne buy wax ak jëkkëram sax naa kaan tëyal sa yaay wala tëyal sa papa wala tëyal sa ba ci ay bàjjanam ba ci papaam di ko sukk jur.
C'est ça.
Tëyal ma sa papa. Mais nee na dana ko carrément sa yoon newul ci ku may tëye ku ma dul tëye. Bul ma wax li may def.
Kon kooku Kon kooku bu dee góor la wala ku jigéen ki du koo xamante ni sax déjà ku respecté boppam la.
Baadoola. Merci.
Parce que tey Mané, su ma juumul ma chérie, ki nga xamante ni dafay bëgg pour yow nga góorgóorlu ci say waajur, bu doon jigéen ju bon wala bu doon jëkkër ju bon, du la ko conseiller.
Sincèrement. Non, non, non.
Effectivement.
Donc dafa mat a bàyyi xel.
Te boo xoolee aussi li nga xamante ne mooy jigéen ñi, bu fekkente ne li nga wax par exemple si kàddu yu ji si jigéen la jóge, kàddu yooyu noonu, genre yooyu noonu ñëpp dañuy foog ne surtout bu fekkente ne sa jëkkër da lay defal lu nekk, di la toppatoo na moo dara yow sa benn jigéen ñeewoo ko, ñoom au contraire ñoom ñoo la ñee, lu ñu soxla ñëw si yow nga jàppale parce que yow macha allah.
Mhm. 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 Mhm.
Genre yooyu noonu boo xoolee bu ñuy jaay audacieuse ci seen kanamu jëkkër, seen jëkkër day génn ci mbedd bi, ndax ñu góor ñu bari dañuy faj mer.
Mhm. Bien sûr.
Parce que dañ lay bëgg de, mais dañuy faj mer parce
Mhm.
Non,
que
Bëgg laa yar, dañ lay bëgg a yar.
ku góor ki, ku jigéen ki moo ko wax ku góor ki.
voilà, loolu laa lay expliquer.
Waaw, waaw.
Bu yàggee
Ku góor ki moo tontu loolu ku jigéen ki.
Waaw, ne ko bul ma wax lan laay defal sama yaay wala sama papa.
voilà. Non, dama ne bu fekkente ne kàddu yooyu ci ku jigéen ki la jóge par exemple.
Concerné wu la. Mhm.
Moom day joxe exemple, waaw.
Mhm, mhm.
Mhm.
Voilà, ku góor ki bu yàggee day mer malgré bëgg na la lool, yow yaa nekk ci xolam, mais day dem ba dalaa jéem
Mhm, mhm. Mhm.
Da lay bëgg a yar.
a changer ba sonn, dalay yar. Bu demee takk benn xale bu ndaw indi ci kër ga,
Mhm.
Mhm.
Yàlla bu mu doon xale bu ndaw bi nga xamante ne dafa ne tekk teggaaral,
Mhm.
Mais nan la koy yare?
dafay takk jabar ñaar, da koy takkal wujj, bu ko takkalee wujj ñaaree bu non, comme bu fekkee dañoo jote mu am kàddu yu
Ok. Ndax li mu ne ko del defal sa yaay ak sa papa.
Comprendre daf
teggin,
Comprendre ma xaar.
ne xam nga yow kàddu yi nii ku góor
c'est-à-dire kàddu yi nga xamante ne tegginewul.
Mhm.
moo ko wax ku jigéen. Ku jigéen ku
Voilà.
Ku jigéen moo ko wax ku góor.
ñëwoon di soññoo jëkkëram ne ko leen respecté sa yaay ak sa nàngam, moom daf la jël beneen sens bi.
Mhm, mhm. Ok.
Moom daf ne bu doon tey góor ki moo koy conseiller jabar ji ne ko
Mhm.
Mhm, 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 mhm.
del fonk sa yaay, del ko defee nii ak nii, mu tontu ko loolu, moom dégg nga moom réponse la lay indi.
Comprendre nga,
D'accord.
Voilà.
c'est-à-dire nga yow en tant que jabar nga yëkkati ay kàddu yu tegginewul ci sa borom kër.
Mhm, mhm, mhm,
Am na tey jii wax yi nga xam wax ju neex ci xol la sax, te lu jóge ci xol ci xol la jëm.
mhm, mhm. Ci xol lay dugg.
Donc gis nga même nit ki bu fekkente ne bëggu la wala da nga fa am benn xolu kiñaanteef bu nekk ci moom, am na nooy waxtaanee ak moom rek, wax ju sedd gu dal gu neex
Mhm, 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 mhm.
Day wàcc ci saas.
day wàcc automatiquement, parce que góor ni ñuy wax xale la, neex naa am te neex naa naxante.
C'est ça, c'est. Mhm, mhm,
Mais góor ñi bu fekkente ne tey jii dañoo sonn ci seen jabar, jëm leen a orienté, recadré ba sonn mënuñu ko, ñu xam ne kii déggul jat, Ab dof la ba pare dafa réew.
mhm, mhm,
Nañ ma jéggal ci kàddu yi.
Dafa doppooral sax.
Voilà, kooku dañ koy dem takkale wujju. Parce que mooy doon garabam.
Parce que wax na ko.
Bis buñ ko takkalee wujju, da ngay gis jigéen ñooñ ci la ñuy nekkaat nit. Day fekk ne dofuñu de, dañ doon reewantalu yaa booy.
Dafa fekk mu trop tard sax, parce que nag gis nga lenn lu nekk nag soo ko yoree te mu leer na lenn lu précieux la, da nga koy téye sa fukki loxo, parce que nit a ngi ne siiw pare rek pour nga jox ko ko mu daal
Loo mënul la bàyyi. Olof day wax ne
Te nag wax dëgg Yàlla nag jaay laalo fa ca rajo.
Waaw, jaay laa la fa cere ja ñere. Loo mënul la bàyyi, da nga koy téye.
Ndeysaan.
Xale yi nañu xam ne sëy du caaxaan. Muy góor, muy jigéen. Man gis naa ay couple yoo xamante ne dama leen di ñee. Xam nga lu tax ma leen di ñee? Ay xale lañu. Mais dalay wóor na ñaar ñi képp koo ciy waxal. Waxal ak ku njëkk ki boo waxee kii, jarul sax nga yeggale ki ci des.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed. Lu naqari kii naqari nañ ki ci des. Mais da ngay gis couple boo xamante ne dañuy dem ba dañuy enante. Mais nag lan moo tax des fois sa jëkkër war na la mën a jëndal cadeau, nga ne ko merci chéri coco, kontaan naa, Yàlla na la Yàlla fay.
Taamu naa ci cadeau ba nga xamante ne guddi gi moom moo lay bégal. Yow miy góor nga dox nànk fañ koy jëndee, nga dem jënd ko, ñoo jox ko sa jabar.
Daf ciy am solo.
Jigéen war na jox góor cadeau. Mais am na góor ñu xamul pour jox seeni jabar ay cadeau.
Ah, ñu baal ma.
Ba pare xam nga lu ma gën a naqari ci góor ñi léegi? Da nga leen di accolade sax duñ ne la merci.
Looy wax ni?
Waaw. Léeg-léeg di nga jaar ak ñoom foo xam ne doo dégg ñu wax de. Patt la ñuy def ndax dañ lay iñaane wax sax merci wala jërëjëf. Te nag waañ dafa metti.
Waa léegi
Est-ce que du feebar tamit?
Waaw.
Waaw, loolu nag mën naa nekk feebar boo xam ne man Yàlla bu mu dal kenn ku ma xam, ndax yooyu damay déranger.
Góor gu jonge daal, bu la sa jëkkër togg, bu la sa jabar toggalee ba pare, ne ko neex na. Yow it bu la sa jëkkër joxee dépense, Yàlla na la yomb.
Ne ko bari na. Ne ko bari na.
Waaye nag ba pare ñàkk jonge góor bokk na ci góor buy joxe dépense di wane ginnaaw. Oustaz Alioune Sall waxoon na leen ko fi de.
Wax na ko fi.
Waaw, nay bees tey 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 ànd ak Mais am na ci góor ñoo xamante ne wallaahi buñ lay jox xaalis sax wala ñu lay may xaalis.
Tey ànd ak ree. ree ju neex.